Saf Sap.
Waaw, moom lañ jàkkaarlool noonu. Moom moo sarax Ndey Kumba ay dàll ak suukar. Bu daanul tey nga xam.
Laa ilaaha illallaah.
Ndeysaan, mu nga noonu Saf Sap, moom ngeen jàkkaarlool, moom la ak Deko Kirij. Waaw, Deko Kirij daal su ma juumul moo jege école de lutte Balla Gaye 2. Ndeysaan, ñaari mbër yaa nga ca deuxième combat de la soirée fii si arène nationale ak Lutte TV. Di fàttali gars yi ne daw leen gaaw jënd seeni code pay per view sur www.senaffiche. Ay daw na daje xeex dóor mbaa kaw. E jël na coup de arrière. Saf Sap, Deko Kirij ñamal na ko benn, mu bëgg a fayu. Saf Sap, Deko Kirij, ñaari mbër yaa nga ca. E dóor, Saf Sap daw na jël ko, jël na Deko Kirij. Saf Sap, Deko Kirij, jël na ko, mu ngay rokos, kor na ko di dóor, mu ngay dóor, day dal wala dalul? Saf Sap ak Deko Kirij. E ñaari mbër yaa nga ca.
Saf Sap mi daa mel daa
Saf Sap, Deko Kirij. Saf Sap ak Deko Kirij.
Saf Sap Bokor daa mel daa Ndeysaan.
Ñaari mbër yaa nga ca. Saf Sap, Deko Kirij. Ndeysaan, jàppante nañu ci kaw. Saf Sap moo féete ndeyjoor, moom la ak Deko Kirij. Ndax dina ko kirij am déet? Ndeysaan, loolu du yomb. Xoolal ma entraîneur ba, arbitre Matar. Saf Sap, Deko Kirij a ngi koy dóor.
Ba léegi ñëwul.
Ay kuyu saf ña ngay génn sàkku ya. Saf xëcaat na ko, na ko kaay ci biir géew bi, samp benn bëtu oom jógaat.
Mais moom lan la jublu ci bëgg a génn gi?
Saf Sap.
Bëgg a génn gi, lan la ci jublu?
Saf Sap ak Deko Kirij.
Parce que maa ngi gis saway.
Am na ngemb.
Deko Kirij dafa mel ni Saf Sap di ko xëcc. Deko Kirij di jéem a génn, pour lan la? Yow boo génnee ñu
Saf Sap ak Deko Kirij.
Eh, ma koy kal.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ndeysaan, ma koy kal.
Saf Sap ak Deko Kirij.
Ma koy kal.
Day dem ardo naani soow yelitaare te ñëwaat.
Waaw, école du Balla Gaye la ne.
Ndeysaan, diggante Saf Sap ak Deko Kirij, arbitre bi nee na ko bàyyi ko mu dem naani soow ñëwaat.
Ndeysaan.
Kon faaw mu dem naan soow yelitaare. Ndeysaan, di nuyu sama waa ji Modou Ka, ndeysaan, borom France. Modou Ka borom Parcelle, maa ngi lay ziare.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñu ngi nuyu aussi Mor Cissé.
Ak Deko Kirij.
Mor Cissé depuis Italie wala boog mu ngi fii sax Sénégal de vacances.
Saf Sap ak Deko Kirij.
Baax.
Ndeysaan, day dem naan soow.
Ndeysaan.
Waaye Émile François Gomis dugg si na.
Ajar jëmu Ngom.
Émile François Gomis dugg si na.
Nuyu naa la.
Émile François de Souza Gomis.
Lamine La.
A franchi le seuil de la à 16h25.
Franc.
Ndeysaan, Émile Franc ngi noonu, ñu ngi koy sotti galat. Ñu ngi koy, ndeysaan, ñu ngi koy defaral. Di ko waajal. Gaa yaa ngi koy sotti sow. Ñii di sotti galaaj. Mu nga yore ñaari sengoor ci kaw, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan, bi perkal bi sëru raba lañ ko defaree. Mbalka diw na ko soow ba. Ndeysaan, dimle mu nga noona, ndeysaan, bridel faa mu guux si. Waaw, faa mu guux si, faa mu guux si bridel bi ñu door ko sotti.
Déet, mënut a ñàkk.
Émile François Gomis la. Ndeysaan, njaago or baa ngi noonu.
Njaago or baa ngi noonu.
Mbaru Ousmane Sy Getzner dugg si na moom Franc.
Waaw.
Eh, bés bi du yomb.
Du yomb, mënul yomb.
Mu nga noonu sa buntu ba. Gaa yaa ngi koy sotti galaja, mu ngay def bagaasam. Di def ay débat déb.
Youssou Sow borom Jumanal textile.
Avant moo dugg ci li nga xamante ni tey.
Kenn du yow.
Moom moo di cumikaay moom Émile François Gomis.
Ndeysaan.
Ndeysaan, avec une arsenal mystique.
Extraordinaire.
Extraordinaire. Émile François Gomis.
Deuxième combat bi ba léegi ñoo ngi ci biir géew bi.
Ndeysaan.
Diggante Saf Sap ak Deko Kirij.
Saf Sap, Deko Kirij, ñaari mbër yaa nga ca.
Waaw.
Ndeysaan, Saf Sap ngeen jàkkaar lool. Deko Kirij moo leen woon ginnaaw, moo jógee Géejawaay.
Waaw.
Waaw, école de lutte Balla Gaye.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ndeysaan.
Diggante Saf Sap ak Deko Kirij.
Bukar.
Nee naa la loolu du yomb.
Bukar.
Saf Sap.
Ndeysaan, waaye Émile François Gomis xabtalu na.
Xabtalu na.
Daw na. Ndeysaan, waaw, c'est normal. Mbër bu tolle fii tey, da nga koy xabtal.
Waaw.
Am na butéel yoo xamante ne de boo ko setee mbër heure bii nii tey day xabtalu. Mooy tax tey mu mën a nekk dans le bee.
Dëgg la.
Mu mën a nekk au top de sa forme. Émile François Gomis.
Ndeysaan.
Ma ngay bajantu de.
L'homme au 15 combats, 15 victoires.
Ndeysaan, yaram ba tàng na.
Yaram ba tàng na.
Waaye ba léegi diggante Deko Kirij ak Saf Sap ña nga ca. Deuxième combat de la soirée. Aline Badara Mané, maa ngi lay nuyu, borom Seneweb. Kooku suma confrère la. Ndeysaan, borom Tiwaawoon. Eh, door.
Modou Wade borom Gandiol.
Baa duñ la door nga daanu. Jàppante nañu, mbotti.
Ma koy mbot.
Mbotti na ko.
Ah, Eh,
mu moy. kal na ko, daan na ko. Eh, daan nañu, daan nañu, daan nañu Saf Sap.
Daan nañu Saf Sap.
Daan nañu mbaru Ndey Kumba Faal bi.
Ah.
Oh.
Tey daa mel ni école de lutte Balla Gaye soxeeku na.
Jox ma sarax bi.
Deko Kirij daan na Saf Sap.
Andi sarax bi ñu la jox.
Aboy.
Laa ilaaha illallaah.
Yow ñu jox la sarax mu ne ko ñaanal pour mu am ndam, loolu yoon la.
Ah, du yoon.
Ndeysaan, waaye Émile François Gomis.
Boucar, ñu dem nag si Émile François Gomis.
Mais tey
Ñu dellu ci Émile François.
Père Mbow, ñu dem si Émile François Gomis.
Da Sousa Gomis.
Ndeysaan.
Ndeysaan, xoolal ma lii, lii acte fair play la.
Ndeysaan.
Moo daan mbër bi. Dem tungoom ko.
Yëkkati ko.
Ndeysaan, saafanteeg moom.
Ndeysaan.
Encouragé ko, xamal ko ne lamb la, sport la.
Mais lii rafet na waay Bokar.
Ndeysaan, def na lu rafet.
C'est beau.
Dee ko crit def na geste.
Ndeysaan.
Vraiment sportif bu rafet.
Mais nag école de lutte Balla Gaye tey soxeeku nañu waa.
Geste fair play la def.
Waaw.
Def na lu rafet a rafet, macha Allah moom.
Macha Allah.
Dee ko crit.
Noonu la.
Ndeysaan, qui porte son adversaire sur ses épaules pour le réconforter.
Ndeysaan. Ah.
Ndeysaan, waaye Émile François Gomis a ngi noonu.
Génn na.
Ma ngay waaxu.
Franc génn na.
Franc ngi noonu.
Franc génn na, Boucar Ndour.
Eh, Émile François Franc daw na.
yëkkati na béjjën ba. Léegi daw na, mu ngi daw. Franc ngi daw.
Émile
Franc ngi daw. Franc ngi daw, Ndeye Coumba Fall. Wayaayooy Ndeye Coumba.
François Émile François Gomis daw na.
Franc ngi daw. Champion baa ngoog.
Yaram ba tàng na.
Ñuul na.
Jël na béjjën ba.
Ñaaw na.
Nee na tey Ren di ginnaaw laay def.
Xajam na. Kii mooy François Gomis.
Franc ngi noonu, ndeysaan.
Franc bi dafa mel
La ilaha illallah.
Yaram ba tàng na.
Franc ngoog, Boucar Ndour.
Ñëw na ci Mbayang Loum. Ñëw na ci waykat ba.
Waaw.
Mbayang bi nga xamante ni tey yàgg na koo woy.
Dëgg la.
Yàgg na koo kañ. Ndeysaan, Émile François Gomis ak Mbayang Loum yàgg nañu am complicité.
Dëgg la.
Waaye Edouard Dim la joxe ngi noonu yore ginaar ba. Yëkkati na ko.
Waaw.
Ndeysaan, il est en train de brandir le poulet. Un poulet rouge. Ndeysaan, qui doit être sacrifié.
Dëgg la.
Ndeysaan, pour une victoire d'Émile François Gomis. Mu nga noonu dimle.
Mu ngi dox.
Ndeysaan, mu nga noonu di waaxu.
Mu ngi dox di waaxu.
Émile François Gomis.
Mu ngi
Mbayang Loum woy na. Nee na ko njom doole jara. Mu ne la nee na jara ke naa kay xoyaano ndige. Franc yaram ba tàng na. Nee na gars yi pousse leen sama kanam.
Yaram ba tàng.
Ndeysaan, nee na gars yi pousse leen sama kanam.
Xam nga Franc nag.
Il ne veut pas être entravé.
Yaram bi day yëngu.
Ndeysaan, day bëgg contact direct.
Dëgg la.
Digganteem ak Mbayang Loum. Contact direct digganteem ak tambour major bi. Waaye gong le ngoyee Ernest wala ma la René. Ndeysaan, mu nga noonu, maa ngi koy seen. Eh, Franc ma ngay njuk.
Mu ngay njuk.
Ma ngay njuk.
Aka saf mbër.
Yaram ba tàng na.
Aka saf mbër.
Yaram ba tàng na.
Aka xajam mbër.
Yaram ba tàng na.
Laa ilaaha illallaah.
Moom Émile François Gomis.
Laa ilaaha illallaah.
Cey bii bés.
Tey bii bés.
Cey bii bés.
L'invincible Franc.
Ndeysaan.
Le démolisseur des parcelles. Ndeye Coumba Loog wax ci dugg Franc bi, Ndeye Coumba.
Franc ngi noonu.
Dugg na mbër.
Waaw.
Rien à dire.
Rien à dire.
Franchement, rien à dire. Indi na spectacle.
Waaw.
Amateur jóg nañu.
Waaw.
Indi li nga xam ne mooy traditionnel. Maanaam tuuroo soow bi.
Dëgg la.
Fecc bi. Mi ngi may jox comme yaxi jóg ni. Bu dugg si biir stade.
Père Mbow, loo gisee dugg si Franc bi?
Xanaa am solo rek. Ndax arñe bi mu duggee, loolu dafay jox confiance ki nga xamante ni ñooy ay supporters am. Mais mooy jox confiance ñi nga xamante ni ñooy amateurs yi.
Waaw.
Mais dama gis benn jeu bu mu def boo xamante ni dafa mel ni dama sentir ci ni tam Franc dafa mel lu diis. Parce que gis naa mu ni bëri def benn 100 mètres boo xam dafa xaw a diib.
Lu diis. Waaw.
Damaa xamul nag xëy na stratégie la.
Waaw.
Damaa xamul xëy na li may njort la wala déet.
C'est bon.
Waaye lu mën a am daal.
Waaw.
Mooy ñëw na. Def na yëfi mbër waaye def na yëfi làmb.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ñëw na, def na yëfi mbër, def na yëfi lamb, Émile François Gomis.
Waaw.
Ndeysaan, ma nga noonu, coach Souka ngi noonu may seen. Staff baa ngi noonu ci mukaayu Franc, gis nga ko du toog benn place.
Du toog.
Yaram ba tàng na.
Ba combat bi di daw du toog.
Xabtal nañu ko.
Waaw.
Buteelu xabtal bi buñ ko xasee ba sotti.
Jeex na.
Ba arbitre di sifflé ne combat bi jeex na. Ndeysaan, yaram bi day tàng.
Yaram bi day tàng.
Amady Ngom douanier, suma frère depuis frontière. Amady, ziar naa la. Ndeysaan, Franc ngi noonu di jaayu.
Di jaayu.
Di yadaayu, di sangalaan ci biir cumikaay bi.
Ci biir cumukaay bi. Ndeye Coumba, ma bàyyi la nga tàggatoo. Waa deuxième heure ñooy ñëw.
Voilà.
Lamine Seck ak ñoom
waa pay-per-view yi ñooy ñëw. Donc di remercier ki nga xam ne moom ma fas yéene solo si koor gi muy Góor yombul tuuti.
Si koor gi. Ah, macha Allah.
Taalibe Cheikh.
Baax.
Ah, donc di ko remercier bu baax a baax si li nga xam ne mooy geste bi mu def si tissu yi. Di remercier yëpp ñëpp nga xam noonu doon seetaan, ñoom Tamsir ak ñi nga xam ne moo diaspora bi aussi. Dañuy seetaan bu baax a baax. Di remercier aussi waa Parcelles.
Macha Allah.
Di leen jox rendez-vous rek demain incha Allah. Si Lutte TV avec le débriefing. Ak aussi yeneen Yeneen émission yoo xam ne si koor gi.
Émission.
Lutte TV fas yéene ko baaxee. Ak li nga xam ne moom mooy ay amateurs.
Ay ama merci Ndeye Coumba, on se donne rendez-vous demain. Xam naa di nga dugg fële xool matinale de sport nan lay demee ak diggante Franc ak Tapha Tine. Père Mbow.
Xanaa Amati mbégte ci plateau bi, di nuyu Bokar encore une fois, di la nuyu, di nuyu Ndeye Coumba, waaye di nuyu Youssou Sow borom Jumanal textile.
kontaanaat si yow rek. Waaw.
Lépp lu ma sol ci àdduna rek moom moo ma ko jox, muy koo xamante ni kenn la ci man, di commerçant bu mag nekk foofu ci en face marché Gambi ca Colobane. Beneen at beneen place bi soo demee fii nga xamante ni tey mooy case bi en face marché Gueule Tapée, mi ngi foofu. Yii may sol mu rafet lool, muy high class, ñoom ñoo ma koy jox, ma koy ñaanal Yàlla suñu borom Youssou, Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Amiin.
Di ñaanal rakkam Mohamed ak Souleymane ak xale yëpp. Di nuyu waa Ndiob gi nga xamante ni fa la jógee. Di nuyu waa Kër Sala.
Ak El Hadj Sow. Waaw.
Di nuyu nag El Hadj Sow.
Rakam.
Waaye encore une fois di leen wax ni vraiment comme deuxième heure ñooy ñëw.
Waaw.
Dañuy tàggoo rek mu doon Àndul ak tàqaliko. Di nuyu waa Kër Salamata encore une fois, di nuyu waa Sénégal gépp, di wax ni yàlla na ñëpp am jàmm. Cheikh Parkin, nuyu naa la, borom Dubaay.
Jërëjëf Père Mbow. Boucar Ndour, ah, lan la ñuy tàggatoo?
Ndeysaan, Émile François Gomis. Mu nga noonu ba léegi, ndeysaan, di jotaay ba léegi, yaram bi dafa tàng. Mais gannaaw di nuyu ñuy suivre ñëpp. Ñuy commentaire, ñuy woote. Ñi message ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Dëgg la.
Di leen di ziar, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu sama waa ji rek, Xaadim Diagne bu Yacine Doucouré, kooku sama waay la. Maa ngi koy nuyu bu baax vraiment, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Vraiment di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre yëpp, ku si mel ni Baye Cheikh depuis États-Unis, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Baye Cheikh, maa ngi lay bëgg, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Di nuyu Modou Ka aussi depuis Parcelles, sama waa ji borom France, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Ñi doon suivre ñëpp vraiment, foo nekk rek du suivre Lutte TV, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Di kontaan ñëpp, di nuyuwaat aussi rek Ousmane Sy Jesner. Ah, suma xarit bi, suma alpulaar bi.
Ousmane Sy Jesner, xanaa nan la war a def ak waa matinal des sports si koor gi nag?
Faa mu am nu mu defee waa matinal des sports si koor gi, incha Allahu rabi.
Incha Allah.
Di nuyu.